Déedéet, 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 déedéet.
Ndax dafa booy nàmp, dama dégg ñu ne l'islam booy nàmpal sa doom sax daf laa war di fay. L'islam waxul loolu lépp. Léegi lan moo tax ñu imposé ñu loolu?
Moo tax ma ne la aada la. Xam nga jigéen togg ak fóot ak yàq ak paase aada la, du benn diine. Sëy sax du obligation. Mariage nii c'est pas bu fekkee ne li la Yàlla tere ne la boo sëyul bul ko laal, man nga koo bañ a def, du obligation. Rabiatul Adawiya, kan moo ko xam? Musta am jëkkër te kenn gënu koo màgg ci jege boroomam. Am jëkkër nag lu baax la, dañuy am ay borom kër di jur ay doom, ñuy doon di liggéeyal Sëñ Tuubaa, mais nañ ko teg ci
Macha Allah. Vidéo bii nag ñu bëri ñu ngi ma koy partagé. Ndaw si lu mu wax, ndaw si lu mu wax. Waa ndaw si nag déglu naa ci ay waxam lu bëri bëri na ci wax yoo xamante ni nag wax dëgg Yàlla duma ci ñemee wax, waaye lii moom mbir la moo xamante ni yaakaar naa am naa ci xam-xam, war naa ci mën a wax. Ndax su ma ne bari na yoo xam yoo xamante ni duma ci ñemee wax, dama xamul luy jubluwaayam ca wax jooju. Te kilifa la te doomi kilifa la, nañ ko respectel jubluwaayam rek, incha Allahu rabbi. Waaye lii nga xam ne nag moom sañ naa ci wax mooy lii mu wax fii nii moom, bu dee lim ma teg nii moom dëgg la. Fóot, togg, bale, raxas, pour nga defal ko sa soxna, maanaam nga defal ko sa borom kër, nekkul obligatoire ci diine. Jigéen su bañee ne man dootuma fóotati, dootuma raxasati, dootuma toggati, su boobaa lu ñuy maslaxa lay doon, waaye nekk nag force da ko war a def, loolu nekkul force si jigéen. Waaye nag aada la, waaye aada bu rafet la. Te it nañu bàyyi xel ne yonentu Yàlla sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafay fekk ay aada yoo xamante ni ba mu ñëwee daf koo nangu, te aada yooyu ay aada yu rafet la yoo xam ne lislaam nangu na ko. Xam nga lislaam du aaye mukk ne jigéen wartu fóotal borom këram. Lislaam du aaye mukk togg gi soxna di toggal borom këram. Waaye nag suñ la ne nekkul obligatoire ci lislaam, su boobaa dangay nangu ne lislaam mooy diine ji nga xam ne diine ju màndu la, mooy diine ji nga xam ne loola ñuy wax injustice doo ko dégg mukk ci lislaam. Lislaam mooy diine ji nga xam ne dañu koy tuumaal rek yu bari, waaye li ëpp ci liñ koy tuumaal kooku du lislaam. Mooy diine ji nga xam ne forcé wu dara, ndax jàng nga laa ikraha fi diin, diine ji duñ ci forcé kenn, muy diine lislaam ji. Waaye nag danañ dellu ñun daara ja, ñun jàngkat yi, booy jàng ci téere fiq yi am na benn tënk buñ lay tënkal muy wa nu ki sa so. Dañuy wax ne boo jógee pour dem takki soxna, dafa am juróom yoo xam ne lislaam da koo soxla ci yow. Bi si njëkk mooy wat u, mooy nga mën a jotee ak soxna si bam jóg bànneexam, mooy nga mën a sëy sëy gu wét. Bis nag wax naa di waxtaan ba ne sëy gu wét, am ko may laaj loolu, ma ne ko sëy gu wét de mooy nga mën a joteeg soxna si ba mu yëg boppam. Am maa ne comme yi xew léegi daanaka loolu lislaam moom xamut ko sax, mooy yi nga xam ne soxna yi ñoom dañ koy seetaan ci internet bi, gis benn góor buy jotee ak soxna pendant une heure de temps wala 30 minutes wala maanaam daal di jotee ak moom jotee boo xam ne bu yàgg la, macha Allah. Nga xam ne sax suma mbokk sëriñ yi, ñenn ci jaaykati garab yi dañuy tëwëri ne lii boo ko jëlee di nga sëy 2 heures de temps. Ma ne leen loolu képp ku ko def si jigéen, suñu paree yéen ñaar ñëpp da ngeen di ànd génn àdduna, ndax 2 heures de temps kenn du ko nekk di def taanu ci jigéen. Su ma ne taanu nag ñemewuma ko firi fii ci TikTok bi. Kon loolu wat u boobu lislaam waxut ko. Li mu wax daal mooy nga mën a joteeg sa soxna ba mu yëg bànneexam. Nañu xam ne nag jàngale na yonent bi moom ci xadis ne booy joteeg sa soxna, su demee soo demee ba yëg sa bànneex, maanaam ba li nga xam ne moom nga jublu woon nga am ko. Xam nga jubluwaay bi mooy am bànneex.
Su boobaa bul wàcc soxna si, fexeel nga góorgóorlu ba yow ni nga jotee sa sàkkuteef, moom mu jotee ko sàkkuteef.